Ko lu bare
العام 1160.
Kon ñu dem ci kii bu njëkk bi, xalqa bu njëkk bi. Waaw, année 1160. Dëkk boobu mooy Faddaan, côté féetew ci côté Babil, muy dëkk boo xamee ni Faddaan Aram la tudd, féete ca sowu dëkk bu ñu wax Babil, ma ngoog ca wàllu côté Égypte. Muy dëkk boo xamee ni ca njëkk, ca cosaan, la ñu xamoon mooy sàmm, moo nekkoon seen ressource ci wàllu économie. Waaye it seen wàllu pas-pas, ñu ëpp ci ñoom dañ doon jaamu ay xërëm. Xam ni am na benn maabat, seen benn jaamukaay yàlla, seen benn jaamukaay ñuy jaamoo seen borom la seen yàlla, ñu koy wax maabadu Astar. Kooku ngeen di gis mooy Seydina Yaqub, mooy bàyyi Yusuf mi nga xamee ni moom lañu fas yéene nettali ay jaar-jaaram. Ñooñu ngeen gis ñu dem, ndeysaan, ay qorobin la ñuy yóbbu. Qorobin nag mooy alal ji ngay jël, moo xam ci ak dund wala ak lekk wala ak naan wala ay jur, nga yóbbul ko xërëm yi. Ndax am na ku fa nekk ñu koy wax Istar, moo yor mbirum jaamu xërëm yi. Di ngeen ko gis ci kanam, incha Allahu taala. Waaye Seydina gaay ak noonu, gis ngeen ñu dugg, Seydina Yaqub a ngi noonu. Waaw, ànd ak doom yi, ndeysaan, nekk sàmmkat, c'est un berger. Waaye bu ngeen gisee fii rek, muy yëngal na booba, ndeysaan. Waaw, xam ni ñi day réer ak ñàkk a xam moo leen
يا عشتار الكبيرة، أيتها الآلهة الأم، أيتها الحنون والنقية، يا آلهة الخصب والولادة، أدخل السرور إلى قلب هذه الأم القلقة واشفي ولدها.
lu soxna si def. Yow Astar mu mag mi, yow yàllay ndey ji, yow mi nga xam ne da ngaa set ca ñëwante, yow mi nga xam ne lu aju ci kuy juddu yaa koy waral.
وفي المقابل
Mi ngi lay ñaan, yaay ju jaaxle ji nga fajal ko doomam ci.
على أن تتحف معبدك بالهدايا والنذور القيمة.
Maa ngi lay fasante kóllëre sa yàlla Sa jaamukaay bi danañ ci def ay addiye, jox la li ci war lépp, ba ca gën sax la ñuy tànn jox la ko, ndeysaan. Kooko Istir.
سألت عشتار الكبيرة أن تحفظ ولدك كي لا يموت، وهي استجابت لدعائي.
Mooy Laaj naa Astar mu mag mi pour mu aar sa doom ji.
عليك أن تفي بنذورك لها.
Léegi nag li nga war a joxe na nga ko joxe.
اذهبنا أنشئنا أولادكن بحيث يكونون من مريدي عشتار وأتباعها.
Li nga war a joxe nag, dem leen. Fu ngeen nekk dem bàyyi seen doom yi, topp leen Astar ca topp ndigalam.
ممتنة لك ولعشتار فلتحي عشتار الكبيرة.
Maa ngi lay ñaanal, di ñaanal Astar.
أشكرك غاية الشكر.
Yàlla na aar sama doom ji.
كان ولدي مشرفا على الموت، لكنك أعدته إلى الحياة.
Lay sant gën gi sant. Sama doom ji doon na waaj a dee, waaye ñaanal nga ko, ndeysaan.
أسألك أن تحفظي
Ndeysaan, ma ngay bàkk Astar na al Astarul kabira, Astarul kabira cey, ndeysaan. Est-ce que Astar ko faj? Loolu dina leer.
لا ريب أن ولدنا سيشفى ويعافى مثل هذا الولد.
Si que sàkk amul ni suñu doom ji dina wér de.
ومقتدرة أيضا، لا ريب أنها ستستجيب
Waaw, Astar yàlla ju mag la ci man la lu muy def ca ñeewante na. Nañ dem suñuy ñaan dina ko def kay.
الذي أصابكم يا قوم؟
Nañ dem. Lu leen dal yéen sama nit?
أنتم من نسل النبي الذي سجدت له وها أنتم تمرغون جباهكم أمام ما صنعتموه.
Yaqub mooy waarate. Yéen a ngi bàyyi ko ci yonent ba nga xamee ni yàlla malaaka yi sujjootaloon nañ ko.
أراكم تنقادون لحجر جامد وبارد وتخضعون له، في حين أن هذا الوجود كله منقاد لكم وطوع أمركم إن أنتم أطعتم الله.
Yéen a ngi suufeel seen bopp ci kanamu aw xeer.
أنت تأتي بهذه الترهات من عندك وتتجاسر على آلهتنا من غير سبب.
ñépp leen war a topp. Yéen aw ay caaxaan nga fi indi ngay dal suñu kaw yàlla yi ngir Man waxuma lu jóge sama bopp de.
أنا لا أقول من تلقاء إنما أنا رسول الله إليكم وكلامي من كتاب الله.
Man ndaw la lu yàlla yebal ci yéen.
نعم، هذا هو الصحف، الكتاب السماوي الذي أنزل على جدنا إبراهيم النبي.
Indi leen ab téere. Lii mooy suxufu Ibrahim. Téere bàyyi ko asamaan.
وأنا على دين أبلغ عن الله وأعلم الناس عن هذا الكتاب.
Suñu maam Ibrahim moo ko yoroon. Man ca diineem jooju la nekk. Dama leen di jottali kàddug yàlla gi, di leen xamal diine.
وهل يقول لك هذا الكتاب السماوي أن تسفه آلهتنا؟
Man waxuma lu jóge sama bopp.
أنا لا أسفه ولا أستهزئ.
Waaye est-ce que loolu nga yor téere ba war naa tax ngay dal suñ kaw yàlla yi?
أجيبوني إن كنتم
Déedéet, man damay laaj rek.
وإن كنتم تجهلون عليكم سوى الخضوع للحق.
Antu leen ma bu ngeen xamee dara. Bu ngeen réeree ci xamu leen lu dul lool.
الأصنام معبد عشتار هي التي صنعتكم أم أنتم الصانعون؟
Loolu moo tax ngeen lu leen teree toroxlu dëgg.
هل عشتار هي التي تهيمن عليكم أم أنتم المهيمنون؟
Est-ce que Astar moo leen liggéey wala yéenay liggéey? Ndaxte moo leen di saytu wala yéen a war a saytu?
هل هي التي تأمركم أم أنتم الآمرون؟
لو كانت عشتار حجرا باردا لا حول لها ولا قوة لما أمكنها أن تشفي ولدي.
Ndax moo leen di digal wala yéen a war a digal? Bu Astar nekkoon aw xeer tuskare ñeel na kon du mën a faj sunu
رأينا ذلك، هذا هو الصواب بعينه.
رأيت بعيني كيف تعافى ولدها ببركة عشتار.
yàlla yi. Ah kay, fay na sunu yàlla yi. Man maa gis mu faj ko.
لقد شفى ولدك ذلك السميع العليم الذي سمع استغاثتك وبكاءك.
Baraka ci barke ba Astar ci lañ fajoo. Ki faj daal mooy ki xam lépp te dara kumpu.
أنت وإن كنت لجأت إلى غير الله وطلبت من سواه العون
Waaye du Astar de. Yow soo wéeru ci ku dul yàlla wala ngay sàkku ci keneen ndimbal ku dul moom, moom moo xam lépp, moo xam mbiri jaam yi,
لكنه هو العالم بأحوال عباده جميعا، أسبغ عليك من رحمته وشملك بلطفه.
moo la dottil xéewal.
Ak yërmande.
عين تبصر عشتار الصنم، لكن بصيرتك عميت عن رؤية الشافي.
Am nga bët yuy gis yàlla jooju, xërëm jooju, waaye sa gis-gisu biir gisul kii faj dëggantaan.
مفاد كلام يعقوب دعوته إياكم لكي تنبذوا آلهتكم وتعبدوا إلهه هو دون سواه.
Est-ce que sa waarate wax naa tax nga dal ci kaw yàlla yi ngay jàpp
أليس كذلك؟
نحن لم نرى خيرا من هذه الآلهة، وإلهك لن ينفعنا في شيء.
jeneen yàlla jurul yàlla? Ñun gisuñu lu gën Astar mi de.
أدعوكم إلى عبادة الله
Yow bu dee mën nga ñoo jariñ ko wax ñu man ci yàlla ji kenn ci laa leen
الذي خلق الوجود وما فيه.
وأن لنا أن نعرف أن إلهك خير من سائر الآلهة.
moo bind àdduna bépp. Nan la ñuy xamee ne sa yàlla ji moo gën ci sunu yàlla yi?
وما أدرانا أنك وإلهك كآلهة معبد عشتار. لا هم لهم سوى جمع الذهب والفضة.
Lan moo ñu xamal ni sa yàlla ji moo gën yàlla Astar?
أنتم جميعا تعرفون أني أرعى أغنام لابان ولا أملك لنفسي شيئا.
Yàlla ñooñu nga xam ni dajale alal ak yépp rong la ñuy def. Waajaa ngay daw na waa ji en secret la, gis ngeen ko mu rocceeku.
ولم سألتكم أجرا أو مالا أو هل رأيتموني أشتغل بغير رعاية الأغنام؟
Ndax gis ngeen ma laaj leen alal man comme ni ko ñëri defee?
وماذا إن طلبتنا بعد الآن؟
Wala moo sàkku leneen lu dul sama càmm.
أنت رجل بلا سلطان، وإلا فأنت والكهنة على حد سواء.
Loo ñuy proposé ko? Yow amoo benn doole, amoo benn kàttan.
كلكم متشابهون. فمتى ثنيت لكم وسادة الحكم أشبعتم بطونكم ورحتم تكنزون الدرهم والدينار.
Yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp a yem. Kañ lañ leen di féetale li nga xamee ne mooy atte gi, muy doole ji, muy état, ba pare ngeen di lekk alal ba seen biir fees.
لا تثريب عليك. لقد فقدت ولدك الوحيد من غير أن تجد من يعينك في علاجه
Yow da nga ñàkk sa doom ja.
لا إيستر الساحرة ولا عشتار إلهة لا تلام إن أنت أعرضت عن الآلهة
Waaw, xamoo ku koy faj, moo tax nga jaaxle. Waaye est-ce que njibarkat Esther du Esther njibarkat bi du Astar.
لا شأن لي بعشتار الإلهة العاجزة.
Man soxlawu ma Astar, soxlawu ma ko, man gooma ci kenn.
وجه كلامي إلى إلهك الذي لا يرى.
Man kay damay laaj sa yàlla jooju.
عانينا ما فيه الكفاية من آلهة الحجر الجامدة، ولا طاقة لنا بالإقبال على إله جديد.
Lan la man, ban compétence la man?
لقد جاء حراس المعبد.
Ca ñu mënuñoo sàkku benn ñay garde église ba nag ñëw nañ. Dawal gaaw bala ñu laa jàpp, dawal. Mbokk yi, kooku tontu cay daw mooy kooku ñu
تلك الناحية.
أسرعوا.
tuddee Faris.
ألقوا القبض عليه.
Gaaw leen jàpp ko.
لا تدعوه يهرب.
Yam leen jàpp ko.
دعوه وشأنه.
Bu leen ko bàyyi mu daw de, mu rëcc.
يفر من بين أيديكم.
Bàyyi leen ko.
أرجوكم لا تؤذوه.
Bu leen ko lor waay sama jëkkër ji.
لولا أنك صهر لابان الحاكم لعرفت كيف أؤدبك.
Bu dul woon, boo dul woon jarbaatu sa Laabaan, danaa def ci yow.
لا أخشاك لا أنت ولا حراس
Yow faalewu ma la, yow ñu yaag say gardien.
اذهبوا من هنا، كفاكم استماعا إلى أراجيف يعقوب وترهاته.
Jóge leen fii. Li ngeen déglu ci waay waxi dofam yi doy na.
أن أراجيف يعقوب جلبت القحط واليباس إلى مدينتنا فدان.
Dem leen tàqali ko. Xanaa xamu leen ni moom waxam ji moo tax bekkoor bi bari fi.
تفرقوا، فلنذهب يحل علينا غضب هيا بنا.
Wax na dëgg de. Dem leen seen yoon, bu leen ko déglu.
تفرقوا.
Bañ leen dugg leen fi gaaw bala ñoo yàlla jee mere, bala ñoo yàllay église bee mere. Ndeysaan, hawla jaahiluun. Mbokk yi, gis nga Yaqub doon na def discours am, doon leen waar, waaye gis nga ñi la tamit ñëw nañ daal di yàq mbir ma nag. Ñii nag ñoom ñaar ñëpp ay doomam lañ, ay soxna magoog, ñoom ñaar ñëpp ay soxnaam lañ. Ndeysaan, doom yaa ngi noonu. Dana def buy waaraate rek yóbbaale doom yi, yóbbaale soxna yi, ndax loolu mooy liggéey bi nga xam ni moo war a am, ndax ëllëg kat boo demee ba dëddu wane ginnaaw li nga doon liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala, yàlla nag daal la koy say boo fi jógee rek say doom donn ko. Ndeysaan, xam ngeen ni kon waa jooju ñu koy wax Faris jàpp nañ ko. Ca ñoom seeni loi mooy képp kuy dingat seen yàlla yi ak seen xërëm yi, buñ la jàppee dañ lay taal.
قريب فسيهلك زرع أهالي مدينة فدان.
Asamaan si day tawul boobu ba léegi.
أسأل الله تعالى أن ينزل غيث مطره على هذه المدينة عاجلا.
Maa ngi ñaan Yàlla mu wàccee taw bi.
ما الذي يجري هناك أبي؟
هذه عادة قديمة لدى أهالي
Lu xew fii baay? Lii seen aada lu yàgg ci yàlla yi la.
يحرقون أعداء آلهتهم عشتار، يرمونهم في النار.
Képp koo xam noonu yàlla nga dañ lay lakk, dañ lay sànni ci safara si. Waaw, loolu mooy seen aada. Ku wa weddi seen xërëm yi rek ñu sànni la ci safara si. Kon Faris a ngi noonu. Waa lu tax ñuy mbugal sama jëkkër ji?
أرجوك أصفح عنه.
Ay waay, baal ko waay, baal ko, yaakaar naa la. Léegi nag yërëm ñu waay, yërëm ñu, bul lakk sama jëkkër ji.
إليكم عني.
Bàyyi leen ma.
وأي جريمة دعوني وشأني.
Lan moo tax ngeen may mbugal? Ban bàkkaar laa def?
ابقوا لتحرسوا أستطيع الأمر.
Bàyyi leen ma, ban crime laa def? Xaaral, demal xaar ma ci xar yi, ma dem xool lu xew fale. Ndeysaan, léegi nag dañuy jàng discours bi nag, discours bi nga xamee ni moom mooy àttee waa ji moom Faris.
إليكم عني.
أرجوكم أن ترحمونا.
Sori leen ma.
أنا لم أرتكب أي ذنب.
Ay waay, yërëm leen ñu waay, yaakaar nañ ko ci yéen.
اتركوني الآن.
Man defuma benn bàkkaar, bàyyi leen ma. Ndeysaan.
جاء يعقوب الراعي ابن شقيقة الحاكم لابان.
يلا المسكين. Yaqub sàmmkat bi ñëw na, moom mi nga xamee ni moom jarbaatu Laabaan la.
زوجي لم يقترف.
هذا جزاء الكافرين.
Sama jëkkër deful dara waay. Lii la ñu fay yéefar yi.
أنا بريء.
Yaa ay waay, yéen waa Faddaan, ah, dimbali leen ma. Déggal waa jooju naan ndeysaan, ah, kooku de dañ ko war a mbugal. Faris dañ ko war a mbugal de. Yàlla moom ku leen diingat rek ñu mbugal la. Soxna sii nag bàyyi leen ko xel, moom ngeen wane, moom la ma nekkoon léegi ci biir, mooy Esther, mooy nag ki nga xam ni moo yor église kii bi, jaamukaayu fi ñu jaawee seen xërëm yooyu. Yéen waa dëkk bi, yërëm leen ma. Defuma benn crime, defuma benn bàkkaar. Léegi nag ñu ngi jàng discours bi.
المتهم فارس يعد من أعداء عشتار.
Ki ñuy tuumaal Faris mi da doon dal suñu kaw yàlla yi, di leen sànni ay xeer.
الجديرة بأن تعبد.
Mu ni yàlla yi caaxaan la.
وجريا على تقليد أسلافنا في فدان، لابد من
Looloo tax léegi nag li suñu maam ji daan tëral, loolu la ñu def.
أولئك
Faaw ñu sànni ko ci safara si.
الكبيرة عشتار.
Ñiy dal ci kaw yàlla yi, loolu mooy seen atte.
إليكم عني.
Waaw, gis nga.
بأي شيء أعاقب؟
Sori leen ma.
لم أفعل سوى بحقي.
Lan moo tax ñu may mbugal?
يا أهالي فدان، يا سكان هذه ارحموني.
Man samay droit rek laa laaj. Yéen waa ahlu Faddaan, Yéen ñi dëkke dëkk bi, ay waay yërëm leen ma.
أنا بريء بلا ذنب.
Ay waay yaa ñàkk waay.
ارحموني.
Seet naa def ma bàkkaar, yërëm leen ma.
ارحموني يا أبناء هذه المدينة. ما هو ذنبي؟
Yéen waa dëkk bi, doomi dëkk bi, yërëm leen ma. Man lan laa def man?
أنا بريء.
Lan moo tax ñu bëgg maa lakk? Ku set laa. Waaye saa jëkkër ji deful benn bàkkaar waay, ba leen ko waay.
الكاهن الكبير، ارحمنا أرجوك، فهو
Ay waay yow.
أغيثوني فأنا بريء لا ذنب لي. أنا بريء أيها الكاهن الكبير.
Xettali leen ma.
أنا بريء.
Dama set. Yow kaahin bu mag bi.
الصياح الذي لا إما أن تدفع
Sa yuuxu yi du la jariñ dara. Benn nga joxe xaalis
في النار لتحترق.
لا تحرقوا
wala ñu sànni la safara si rek. Da ngay joxe impôt rek wala ñu sànni la safara. Ay waay bu leen jëkk rakk sama jëkkër, ndeysaan. Allahu akbar. Gis nga xaalis lañ ko laaj parce que ñoom.
ارحموني يا أهالي مدينة فدان.
Yéen waa dëkk bi, yërëm leen ma.
سأؤديها عنك.
Moom ñaata la war a joxe pour jot deretam? Dinaa ko joxe.
ديته؟
لا.
Ndax mën nga koo joxe impôt?
لا يحق له ذلك.
Déedéet, kii waru koo joxe, waruñu koo bàyyi.
فهو نفسه من أعداء عشتار. أنت من أعداء الآلهة وعليك دفع دية دمك.
Kii même ci noonu la bokk.
إذا لم لا تلقون القبض عليه؟
Ci noonu yàlla yi la bokk. Yow da ngaa war a joxe sax sa impôt, yow sa xaalis da nga war a joxe pour jot sa deret.
الصنف من العقاب أبا عن جد.
Ñun ay Ñun lii tonn nañ ko ci xeetu mbugal yi, ndodd nañ ko bu yàgg suñu maam.
مرة بأمر
Sama maam Ibrahim dañ koo sànni woon ca safara sa.
لولا من الحاكم لكنت مسجونا منذ أمد.
Te loolu mi ngi jógoon ci Namrud. Boo jegewuloon gouverneur bi,
هل تقصد أن المقربين
boo dul woon doom magam, ñu sànni la ci safara si.
يفلتوا من العقاب هم أهانوا آلهتكم؟
Waaw, lan moo tax Ah, ñi féete ci kii bi, état bi, ñu leen di may loolu.
اقبضوا عليه وألقوه في النار كما ألقي جده من
Jàpp leen ko moom tamit, ngeen sànni ko ci safara si comme nañ ko defee woon maamam Ibrahim. Sànni leen ko ci safara si moom moomuy wax moom Yaqub.
إليكما عني، أفلتاني.
Sori leen ma yéen ñaar.
عني.
Bàyyi leen ma.
يا قوم، ما الذي يجري هنا؟
Sori leen ma yéen ñaar. Yéen sama nit, ah, lu xew fii? Koo koy Laabaan mooy ndijaayam, koo koy ndijaay Yaqub mooy Laabaan, mooy gouverneur bi, mooy jiite armée bi.
دعوه وشأنه وأطلقوا سراح المحكوم.
Bàyyi leen ko.
فارس يجب أن يعاقب.
Def leen atte bi.
حينما يقول يعقوب إنه سيؤدي دية دمه، لا يحق لك أن تحرقيه.
Dañ ko war a mbugal. Bu waxee ni dana joxe alalam kay, kon waru leen ko lakk, ba leen ko. Moom kay nangu naa joxe alal ji kay, ba leen ko. Joxe na ndigal. Gis nga kon atte bi tegul ci yoon, ndaxte alal rek ci la ñuy dox. Bu leen ko bàyyi.
يعقوب، عليك أن تدفع 500 دينار لقاء دية فارس.
ليس. يعقوب.
لا بأس بذلك، سأؤدي.
Téeméeri 500 dinaar ngay joxe. Dinaa joxe alal jooju, amul benn problème. 500 dinaar lañ ko laaj, 500 dinaar, kon alal ju bari la. Bu doon fii nga ni 50 millions.
فليحفظ الله خالي لبان.
Alal ju bari la. Yàlla na Yàlla aar la yow sama nijaay Laabaan.
يتوجب علي أن أراقبك مخافة أن تخطئ؟
Yow nan laa la mën a surveiller fu mu toll ci yi ngay def nii? Ah, chaque jour rek da ngay indi problème. Saa yu mu ñëwee aar la ba kañ lay dagg. Kooku mooy Laabaan, di jaayam la, di yaay Seydina Yaqub. Waaye gis nga kon léegi nag nangu naa joxe alal ji pour ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Faris. Ndeysaan, ca xam ngeen Faris moom la ma waxoon garaawul. Ndeysaan, kontaan na, kon rëcc na ci dee gi.
Alhamdulillah.
الشكر لك يا سيدي.
Ma ngi koy bëgg a foon. Xool leen fii nag, ko bëgg a foon su jootal ko mun ko bul def li mukk, jugal, bul def loolu mukk.
أنا أشكرك.
Bu ma foon.
سأجتهد في العمل عندك وسأكون خادما لك حتى أعوض عليك التي تكفلت بتأديتها.
Maa ngi lay sant. Dinaa góorgóorlu ci liggéeyal la, dinaa nekk sa surga. Ba ma dolloo la alal yi, alal ji nga ma jotee man.
لقد أنقذت لقد أنقذتنا من الموت.
Góor gi ne góor gi amul lu ko neex de. Ndeysaan.
هيا بنا، هيا.
Yaa ñu sauvé de, yaa ñu sauvé, yaa ñu muccal de ci dee gi. Ndeysaan, mun ko ñëw la ñu dem kër ga. Allahu akbar. Léegi nag Faris dana ànd ak moom. Gis nga góor gi amul lu ko neex, ndeysaan. Léegi nag ñu ngi noonu kër Faris a ngi noonu, ñu ngi noonu kër Seydina Yaqub. Yàlla dogal it mu njabootoon, amoon ay soxna. Faris mucc na. Léegi nag ñu xool ban relation lay am digganteem ak Seydina Yaqub. Waaw. Ma ngoog, ndeysaan. Bu ñu sàmmee ba guddi, ñu daal di nag, ndeysaan, ratt def yëpp.
هذا المسكين يكف عن العمل.
Kooku kii waaye ku baax la.
تمر السنون وعشتار تلتهم
Ndeysaan, du bàyyi liggéey bi, kii daa baax.
من أهالي بابل وفتان. لولا أن أباك لبان وصل لنجدتنا لكانوا أحرقوا.
Bu dul woon sa bàyyi Laabaan, kon moom mi dañ koy lakk.
لابد لفارس بعد أن أنقذته من الموت أن يكف عن عبادة عشتار ليصبح مؤمنا بالله.
Kon moom sa bàyyi ko la ci.
تحول إلى التوحيد.
Waa léegi nag fexeel ba mu jaamu Yàlla nag ca bàyyi jaamu xërëm yi. Incha Allah.
أصبح مؤمنا في تلك اللحظة أنقذ فيها من
Waaw, ci tawxiid rek la ñuy woote. Baa xam nga ni gëm jamono jëm duggee ci waxee loolu rek la dugg ci diine ci. Léegi muwahhid la, wéetal na Yàlla.
سيبصر
Ndeysaan, mi ngi waxtaan ak moom, ñu déglu ko nag. Waaw, sunu doom ji moom kañ lay gis leer? Dafa ëmb nag soxna si.
آن أوانه.
Léegi rek yow yonent Yàlla.
أنا أتوق إلى ولد منك أعوام.
Léegi mu jot. Maa ngi ci sama weer. Maa ngi bëgg lool Yàlla mayoon ma doom ju jóge ci yow.
سأكافأ عما قريب على
Waaye nag ci coobare Yàlla dinaa la neexal boo amee doom, incha Allah. Ndeysaan, jigéen noonu lay def. Bu tollee diggante da nga koy neexal, di toog ci wetam, di dalal xelam, surtout bu nekkee diggante, bu toll diggante. Loolu jigéen da koy soxla. Ndeysaan, mbokk ñu bàyyi xel loolu.
التحية لإسر ومن معه.
Ëmb dafa metti, jur dafa metti. Maa ngi ñu nuyu Esidom ak ñi nga àndal.
أنا أشكرك.
Sama luñ la yow tamit maa ngi lay sant bu baax.
أرى أنكم تحملون الهدايا إلى معبد عشتار.
Yéen a ngi jël ay addiya di ko yóbbu ci Astar.
وإلا فلن نرى مطرا.
Dañ ko war a jox Yàlla yi. Bu ko defee suñ ko deful, suñ joxewul addiya, su ndox du wàcc, taw bi du wàcc.
وعائلتك أحوج إلى هذا التمر من الآلهة.
Baa xam nga ni ak sa njaboot yéen a ko gën a soxla ci Yàlla yi.
غضبها ونحن المساكين ندفع ثمن خطايا الآخرين.
Yow Ya xanaa xamoo ni ku fi dal ci kaw Yàlla yi, ñun ñooy gàddu bàkkaar bi.
سينزل عند مشيئة الأوثان الصخرية الجامدة في معبد عشتار؟
Ndax jàpp nga ni taw bi day wàcc ci xeer woowu, xeer yi mën na ko wàcce?
الآلهة فأبعدت الغيوم الماطرة.
Yow sa wax ji ngay wax ni moo tax Yàlla yi di mer ba duñu wàcce taw bi. Yow bàyyil Yàlla ji ngay dal ci seen kaw. Ah, bàyyi ñu, ñun dañuy jaamu suñu xërëm yooyu, xërëm yooyu lañ xam. Buñ ko deful, buñ yóbbul alal ji jox leen ko, ah, taw bi do wàcc. Ndeysaan, xoolal seen gis-gis bu gàtt.
تتركون عبادة الله القادر المطلق وتعكفون على أوثان جامدة وعاجزة.
Aw xeer. Da ngeen di bàyyi jaamu Yàlla mi mat lépp.
أنتم تظلمون أنفسكم.
Ngeen di sukkandiku ci ay xeer yu wow koŋ.
لم لا تروون صحراء نفوسكم القاحلة بماء الإيمان العذب المنزل من عند الله الأحد.
Xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel. Xanaa mun leen a nandal seen àll bi ci maaul iman, muy ndoxum gëm Yàlla. Delloo seen bopp Yàlla, ñaan Yàlla ndax Yàlla wàcc taw bi. Moo gën ngeen dem ci ay xeer ak i xërëm di ko jaam, loo defaral sa bopp di ko jaam. Ah, gis ngeen kii mooy encens sacré bi nekk ci
يا
foofu ñuy jaamoo seen xërëm yi.
يا آلهة الخصم.
Ah, soxna saa ngay ñaanal yow asar mag, yow mi Yàlla parti Dinaa setal sa bërëb bi ci deretu ñi nga xam ni dañ lay dal sa kaw, ndax nga wàcce taw bi, nga wàcce ci dëkk bi coofeel ak ndoxum yërmande.
سأطهر معبدك بإهراق دماء أعدائك. عسى أن تبعد عن ديارنا القحط وتنزل على أهالي مدينة مطر يا عشتار العظيمة، سأطهر معبدك بدماء أعدائك.
Yow asar mag dinaa setal sa jaamukaay bi ci deru ci deretu ñi nga xamee ni mooy jaamu xërëm yi, ci ñi nga xam ne ñooy noonu Yàlla yi.
عسى أن تصرفي عن ديارنا القحط وتنزلي علينا ماء المطر بلطفك وحنانك. سأطهر معبدك بإهراق دماء أعدائك.
Sang bi.
ها هو يقف أمام المعبد ويتطاول على الآلهة.
عسى أن تبعدي عن ديارنا القحط واليباس.
Am na ko taxaw ci buntu église bi, mi ngi dal ci kaw Yàlla yi rek.
إسرد وزوجه وابنه، لكني لم أسمعهم جيدا.
Day dal ci kaw ñii rek. Léegi la doon waxtaan ak Isdir mi doog a dugg si nii pour convaincre leen ñu bañ a dugg fii, bañ a jaamu Yàlla ji.
وأنزلي علينا ماء عسى أن تصرفي القحط عن ديارنا.
Yaqub du bàyyi lu muy def mukk. Wàcceel sunu ndoxu xéewal ci ñun, ndax nga jële fi bekkoor bi, wàcce ko.
يا عشتار
Yow Yàlla ju mag ji Astar, wàcceel taw bi waay. Ndeysaan, moom de xërëm boobu lay ñaan. Lu xew?
عاد يعقوب إلى أراجيفه.
Yaqub del siwaat na de.
أتمنى أن بلعنة من عند الآلهة.
Del siwaat na de.
Dama bëgg Yàlla rëbb ko. Nan la ñuy jëflanteeg moom?
استدعي لابان إلى هنا ودع الباقي.
Woo Labaan mu ñëw, mooy nijaayam. Ca nga bàyyi koog li ci des.
الحاكم لابان.
Woo Labaan rek, comme que mooy gouverneur bi, woo ko mu ñëw. Demal wooyi ko gouverneur bi. Waaye xool leen fii, kii mbokk yi ñuy dóor, naa di ngeen ko gis. Kooku yuuxu ndaa sàcc, dañ koy duma. Ñoom ci seen sharia mooy boo sàccee dañ lay duma, duñ dagg sa loxo. Boobu sharia islamique nag ñëwagul, ñu bàyyi ko xel. Waaw, dafa sàcc moo tax dañ koy dóor. Ku dóor ba sonn rek jox sa morom mu dóor. Allahu akbar. Kon agent secret baa ngi ne le moom Laabaan lañ ko woolusee ndax jàmbat ko mbiri.
كبير كهنة معبد عشتار يدعوك لتنضم إليه في المعبد.
Yaqub, yow sang bi. Ka jiite église ba daal mi ngi lay woo.
نعم أيها الحاكم.
Ndax dafa yàkkamti. Waaw, dafa yàkkamti de. Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Nee na ko ndax mbir mi dafa urgent, mun ko waaw.
إن أنت سرقت مرة أخرى فسأقتلك جلدا.
Beneen yoon soo sàccee dama lay dóor ba nga dee.
أعدك سيدي ثانية.
Wax naa la ni dootuma sàcc mukk, banaa sàcc mi, dootuma sàcc. Yow gis nga, bu fekkoon ku sàcc ñu publier ni, même bu ñu la duma sax publier la, léegi sàcc gi jeex. Wala ñu def li charia islamique wax, mooy dagg sa loxo rek.
يعقوب يتحمل
Daa mel ni mbir yi nag am na ci relation ak Yaqub de.
لكنه يقول أشياء
Yaqub daal sama yoon newul ci moom, ndaxte bu afee bàkkaar moom moo koy moom la concerné.
وإن هم عجزوا فلا يحق لهم أن يزعجوني.
Léegi nag mbirum ka Jaamukaay Yàlla bi ñoom nañ xool jaamukaay xërëm, ñoom nañ def seen liggéey, man sama liggéey laa def, au moins relation ak loolu.
آلهة الآلهة عشتار الكبيرة قد غضبت علينا.
Yàlla Yàlla yi Astar mu màgg mi daa mere, Yàlla ji mere nañu de.
قحطا ويباسا وزرعا هالكا وموتا أهالي المدينة.
Gis naa ak bekkoor de, gis naa ñu de ñu bari ñu bari ñu nar a dee.
بقدومكم.
Xaalal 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 sëñ soxna si ñaan ba pare ñu doog laa.
وهي لا تقبل الكفر بمقامها.
Astar bëggul ku sa ku weddi fii, ku ko weddi fii.
غضب عشتار هذا الذي أهان آلهتنا سيجازى قريب.
Am na ku tax Astar mer de. Képp koo xam ne def nga sa suñ Yàlla yi lu kii, dana la fay fay gu met. Léegi nag Astar nee na ngeen joxe addiya ji nag, ndeysaan fa lay daanoo de, laaj rek. Azana Allah min laaj.
لماذا تحول بين ابن أختك وبين أراجيفه؟
Lu tax sa jarbaat bi doxoo suñu diggante ak moom?
أنا لست
Yow yéen a war a sàmm diina ji.
فليتحمل يعقوب وزر أفعاله.
Man duma ab kaahin.
لكن أختك
Yaaqub bu ngeen ko mënee na gàddu bàkkaaram. Waaye nag yow sa jarbaat la.
ولست معنيا بما يفعله.
Man ko man daal sécurité bi laa yor.
عليك أن تمنعه عن الكلام.
Moom li muy def concerné wu ma.
اضطربت
Da nga ko war a tere nag mu bàyyi wax ji.
وعليك أن تعيد الهدوء إليها.
Moom daanaka musiba bi moo ñu ko indil.
أما قريب يلف واليباس، ويعقوب هذا هو سبب المصائب.
Da ngaa war a indi ak dal ci dëkk bi. Bu ko defee bekkoor bi waaj a ñëw.
وكيف يعقل أن يكون يعقوب سببا لوفور النعمة وكثرة الأغنام في قطيعه ليصبح الآن علة القحط
Moom mooy sabab musiba bi yëpp. Yaaqub nan la mën a amee, lan la mën a moom mi sàmm nan la mën a indi loolu?
من حيث أنه يجاهر
Moom nga xam ne moo ngi yéen a yem ci dafa soxla ndox, waaye moom problème am mooy day wane ak weddeem ci Yàlla yii. Weddi gi mu weddi Yàlla yi, loolu du lu bees.
كان يكتم معتقده لكنه أصبح يجاهر به.
Da doon nëbb la mu gëm.
إنه يسب عشتار نهارا وعلى رؤوس
Léegi mi ngi fésal la mu gëm, day dal ci kaw Yàlla yi guddeeg bëccëg. Dañ ko war a téye, dañ ko war a force mu téye làmmiñam. Dafa war, loolu war la.
نسيت لماذا نصبتك حكومة بابل حاكما على
Xam nga luy war yow? Yow da ngaa fàtte la xew.
بما أنك تعرف من حاكما على المدينة.
Xam nga ni yow lañ dénk dëkk bi. Yow xam nga ni ki ma samp ma nekk gouverneur kay.
أني أتلقى الأوامر من
Kon li nga war a def mooy nga xam ni man ca état ba laay jële ay ordre, waaye du ci yéen.
ولا من معبد عشتار.
Du ma jël ordre ci yow, benn ndigal du ma ko jëlee ci église.
إذا فأنت لا تمانع أن نطلع الكاهن الأعظم في معبد عشتار ببابل على ما جرى ويجري.
Kon li war a xew da nga war a xam ni Yàlla dañ ci am droit. Kon yow am nga ci responsabilité. Góor gi daa mel ni nag am na lu nekk.
سأكلم يعقوب بهذا الخصوص.
قل ليعقوب إنه إذا أصابني أو عائلتي سوء من ناحيته فسأحرقه وعائلته بالنار عن آخرهم.
Dinaa wax ak Yaqub. Neel Yaqub su ma dara dalee maag sama jabar dinaa ko lakk, damay bàyyi bañ génn ma rey leen.
الجرو الذي ينبح قبل أبيه وأمه سرعان ما يصبح صيدا سهلا للذئاب.
Waaye xaj bu bon bi bawkan la.
صن لسانك يا فتى.
Ngi mel ni Sa kuy sàmmi démb.
سأعفو عنك هذه المرة ولا عفو في المرة القادمة.
Yow sa làmmiñ. Tey dinaa la baal, bu ma déggatee sa baat duma la baal, naa jëflanteeg yow. Moom daa meer moom tamit ndeysaan.
إذا تسبب اليباس بهلاك زرعي فلن أبقي يعقوب وعائلته على قيد الحياة.
Yaaqub de bu dee bekkoor bi jàpp na suñ jur gi moom dana dal ci kawam.
Man suñ la ma bayoon yëpp ñàkk naa ko lépp rek Yaqub. Gis nga mi ngi noonu di dem nag di waxtaan ak moom en tant que ku yor sécurité bi. Waaw, mi ngi dem di waxtaan ak moom nag, ndax gars yi nee nañ ko faaw nga wax ak moom nag. Kon Yaqub njabootam ñu ngi noonu. Kii nag jàpp leen ko, soxna si bàyyi leen ko xel, soxna soosu bàyyi leen ko xel.
مرحبا.
Bàyyi leen xel soxna soosu.
أهلا بقدومك.
Bàyyi dalal ak jàmm.
السلام يا والدي.
Baay, dalal ak jàmm.
يا للعجب. كبير مدينة فدان وحاكمها قد وجد متسعا من الوقت وجاء لزيارة ابنتيه.
Ñu ngi lay nuyu saa baay. Kilifa gi ñëw na waay, gouverneur ñëw na waay. Ay waay, mi ngi ñuy ziyaare ay doomam, ñaar ñëpp ay doomam lañ.
ألن يكف
Waaye Yaqub li mu def du ko bàyyi yéen.
هل شكا إليك كهنة المعبد مجددا؟
Lu xew baay?
هل تحملين
Daa mel ni gars yi dañ laa boolewaat waa église.
بالمدينة وتبرئين
Ñoom ñëpp nee nañ problème yi am ci dëkk bi.
تعرف أن يعقوب لم يفعل سوى تبليغ الرسالة وأداء التكليف الملقى على عاتقه.
Yaqub moo ko def. Yaqub deful dara, day jottali kàddu gi Yàlla rek ak li ko Yàlla dégg.
معبد عشتار المتوارثة
Waaw, moom li mu gëm ak li ñee gëm bokkuñu.
يحدث عن دين جده فليفعل.
Bu dee dafa bëgg a waxtaan ci diinam kay, na ko def.
وليبلغ عن دين جدي أنا أيضا.
Na jottali diine yi maamam.
أن يهين عقائد سائر الخلق.
Na jottali diine Waaye wërta dal nag ci pas-pasu ñeneen ñi.
أنت مخطئ يا والدي. لا يقبلون حتى أن يبلغ عن دين إبراهيم.
Bàyyi, da ngaa juum de. Maanaam duñu nangu lool lu dul ñu jottali diine Ibrahim. Yaaw sala Yaqub dañ koo digal mu woote ci Yàlla.
عقيدة وأنت مولج مدينة فدان.
Pas-pasu baayam Ibrahim, Ishaq. Yow nag yaa war a yor sécurité bi, yaa war a aar dëkk bi yëpp.
يشتغل بمهمته.
Yow bàyyi ko, yow defal sa liggéey, bàyyi ko def liggéeyam.
لو عملت أنا لأصبحتم جميعا منفيين إلى الصحارى.
Yéen da ngeen di wax tamit comme moom.
أبي، تعرف أنني
Yéen su ma toppaloon sama liggéey kon yéen ñëpp la ñuy génn.
زوجنا
Man sa maag sama mag ji ñu ngi ci ànd ak suñu jëkkër ci pas-pasam. Ñoom ñëpp ñu ngi ci wooteem ba ca mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala.
لماذا لا تهتمون بمكانتي؟
Yéen dof ngeen de.
هل سيحل بي إذا علم الكاهن الأعظم في معبد
Lan moo tax mu leen ittewoo ci man mi? Ndax xam ngeen li nar a dal ci sama kaw ëllëg su fekkee waa maabad ba
أن ابن شقيقتي يسفه معبده وآلهته؟ أنا الذي سيلام.
إن قدرة إله يعقوب أوسع وأكبر من سطوة الكهنة.
Man la ñuy yedd. Doole Yàlla yi moo ëpp doole yu ya nga xam ne ni fa ñuy jaamu xërëm yi.
وليس الأصنام.
Dañoo war a ragal Yàlla ñun ñëpp mi borom bi.
إله يعقوب ولا
Duñ ay xërëm, waruñoo jaamu ay xërëm.
ما أقوله هو ألا يسيء إلى مكانتي في هذه المدينة.
Mbir mi delluwul ci Yaqub, delluwul ci Li ma bëgg a wax daal mooy bu mu ñaawal sa digganteem ak ñooñu. Ah, mbokk yi, am na lu nar a xew. Ndeysaan, Raxiil a ngoog, ñu bàyyi ko xel.
رحيل.
Wax naa leen ngeen bàyyi ko xel, Raxiil la tudd. Moom lan la nar a indi? Kon am na fuñ jëm, ñu ngi ci nettali filmu kenn ci yonent yi.
رحيل.
Koo koy kan?
الشحوم.
Daa mel ni Ah, lu xew nii?
أوان الولادة. أحضر الولادة فورا.
Lu xew ni? Daa mel ni day matu.
ساعداني.
Day matu de, soxna si day matu ndeysaan.
نعم يا مولاي.
Mooy kan?
اذهب إلى سهل جدون حيث يعقوب وقل له أن يحضر إلى هنا من فوره.
فارس. Demal ca sa maam.
أسرع.
Demal ca àll ba nga woo Yaqub.
ولا تماطل.
Faris, jëlal sama fas ca bul yeex. Xuz farasi wala tumaatil. Gaawal dem wooy Yaquba, ma nga ca àll ba ndeysaan di sàmm. Kooku mooy soxnaam di Raxiil. Raxiil nag ndeysaan moo nar a indi kéemtaan bi, moo nar a indi mbégte mi. Xale yaa ngi noonu ndeysaan ca àll ba di sàmm ànd ak seen baay. Waaye ñu xool xale yi lan moo dekkoon seen aada: bëre, foo, kaf. Xale bu dëkk ci àll, loolu mooy sansam. Dañuy am nature bu baax, dañuy nooyi, inspiré ngelaw lu neex, dañuy am kattan, dañuy yeewu, dañuy xam lu bari. Waaye ñu xool góor gi ndeysaan, gis ne rek xale yi ni ñuy xëccoowee ndeysaan. Ñu déglu ko.
الرعاء أدلاء القطيع والأنبياء أدلاء الخلق.
Sàmmkat yi ñooy sàmm jur gi, waaye yonent yi ñooy sàmm nit ñi.
من الرعاة وأنا نبي الله.
Looloo tax yonent yi daan sàmm nit ñi.
جئت بأولادي مع القطيع إلى الصحراء لكي يعاينوا
Yonent Yàlla Man mi indi naa fii samay doom ngir xool ndax ëllëg nan la fex xale bi bu nekk da fexe ba jub.
فيما بينكم بالبطش.
Waaye yéen doomu Israël yi, lan moo tax ngeen di gën a leen te seen biir ci doole, jaay doole?
اللهم اشهد أؤدبهم على ذلك.
Yàlla seedeel ni man yaruma leen ci lii de, yaruma leen ci yonente doole de. Yàlla seedeel loolu. Allahu akbar.
الرابح منا يكون كبير العائلة وخليفة الوالد.
Nee na ki gañe rek mooy doon sama baay ëllëg. Ñoom loolu lañ gëm. Xale nee nañ ko ëpp doole rek yaay son na so. Jug leen.
هيا انهضوا.
Soril fii, jug leen, jug leen, bàyyi leen bëri bi.
خليفتي أنا وكبير عائلتي هو أقربكم من الله وأحبكم.
Sama ki may wuutu ca nar a nekk kilifa gi mooy ku gën a bëgg Yàlla ci yéen.
وليس إبراهيم
Waaye du ko ëpp doole ci yéen de, ku gën a bëgg Yàlla.
لا أشدهم بطشا.
Ibrahim moo gënoon ci mbindeef yi, waaye moo leen ëppoon doole, waaye du woon ko ëpp doole, waaye ku gënoon la. Faris a ngi noonu di woo si ki nga xam ne mooy Yaqub, ndax soxnaam soo saan tool diggante. Gis.
Gis nga Ibrahima, li leen Yaqub wax, ki ëpp ci ki ma nar a doon ëllëg du kii nga xam ne moo ëpp doole, waaye ki gën a bëgg Yàlla la, gën a jege Yàlla. Loo xew? Jooy na ko ndeysaan. Cey, boole leen jur gi ngeen ñëw, dajale leen jur gi ca dellu kër ga. Doomam yaa ngi noonu, di ngeen xam seeni tur incha Allah ci kanam. Jël na fas wa nag, fas yéene dem muy jënd jaayam, waaye seeti soxnaam ndax dafa tolloon diggante.
أين ذهب أبونا؟
Waaw.
لا عليك، اجمعوا القطيع، سنعود إلى المدينة.
Saa baay fu mu jëm? Dem leen rek ngeen boole jur gi, dinaa leen wax incha Allah ñaanuk bu jigéen toll diggante. Waaw, ndeysaan, nga xam ni yonte Yàlla
بل نعم. هل رحيل ضرتك؟
Isa ñaanoon na ko.
وهل أنتما متحابتان أم متخاصمتان؟
Balha.
كنا متحبتين.
Ndax bëggante ngeen wala da ngeen daan xuloo sa wujj yi?
يعقوب ورحيل كلاهما كان طيبا معا، لكنهما لن يعيران أي اهتمام بعد اليوم، فقد صار لهما ولد.
Dañoo bëggante, tey dañoo gën a bëggante. Wujjam la. Ñoom ñëpp baax Waaye nag bis na tey moom joxuñu ma benn itte fi mu nekk nii.
ورحيل أناس طيبون للغاية.
Bul wax wax jooju.
يعقوب يفرط في حبه لرحيل، ولا ريب أنه سيفضلها على سائر أزواجه بعد أن أنجبت له ولدا.
Ñoom ñëpp sa wujj yi ay nit ñu baax lañ. Waaye nag man li ma lay wax daal mooy moom moo ko gënal ñëpp.
كلهن زوجاته؟
Am na ñeenti jabar.
لكنني وليا وزلفة أصبحنا في مطار النسيان.
Ñoom ñëpp ay jabaram lañ.
أسرعي.
Balaa ak ñoom ñaar la gën a bëgg.
بالملامة كلها عليه.
لا أوافقك الرأي، فيعقوب رجل عادل
Nee na soo yeexee rek man la ñu dal sama kaw.
استبدلت الحسد الذي في صدرك بقليل من المحبة فسترين كم أنه يحبك.
Waaw, Soo génne woon iñaan gi nag dina baax lool. Yow da nga xam ne ñoom Rahil da laa bëgg, rakkam ñoom ñëpp dañ laa bëgg. Bul wax loolu waay. Ndeysaan, gis nga mi ngi jëli meer bi di ko indi, waaye ma ngay waxoo ji.
أبشرك بخير.
Ñu ngi lay dalal yow, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ñaanal jàmm.
أريد رحيل ووليدها سالمين.
لا داعي للقلق، أنا ولادة معروفة.
Dama bëgg Raxil ak doomam ji ñu mucc, naj sa xel dal. Waaw, man day man sage-femme bu ba bu xam la, ku mën a rewle la. Kon moom la ñu wooy woon ndeysaan pour mu rewle soxna si. Waaye mbokk yi, ñu seetaan fii nag, mbokk yi, kooku mooy Raxiil. Dafa tollu diggante. Gis nga ni ko jigéen ñi wëre, jigéen ñi yiw. Gis ngeen seen muuraay yi yiw lool. Kon day wane ni jigéen day muuru, jigéen du def bopp neen. Ndeysaan, Raxiil a ngi noonu. Moo kii ñoo bokk ndey ak baay. Sharia mayoon na leen seen sharia bu njëkkoon di nga takk ñaari soxna yu bokk ndey ak baay. Waaw, wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf. Bi sharia islamiyya ñëwee ni loolu nag, mën ngaa boole ñaari soxna yu bokk ndey ak baay lu dul la jiitu woon. Kon loolu islam da koo tere. Yàlla ku bari yërmande la. Léegi nag sharia dafa tere loolu, bi islam ñëwee dafa tere loolu. Waaye Raxil day daa mel ni kilifa la ëmb nag. Ah, xool leen ko, xool leen ko.
رحيل.
Allahu akbar, xam na.
رحيل، رحيل.
Allah.
غابت عن الوعي.
رحيل.
Ay waay, Manqué na conscience, conscience am dem na.
رحيل. رحيل.
Allahu akbar, xam na.
رحيل.
Subhanallah.
لا أصدق.
Ah, bu amul doom àdduna tukki de.
لعل الآلهة غضبت عليها ترون.
Bu amul Yàlla yee ko mere, Yàlla yee ko mere, Yàlla yee ko mere. Bàyyam jëkkëram doon dal ci kaw Yàlla yi, loolu la. Ah, foofu nag daa mel ni ñaari force taxaw na: force bi nga xam ne ñooy jaamu xërëm yi ak force bi nga xam ni mooy woote ci tawxiid, wéetal Yàlla. Léegi nag ñoom ñëpp li ñu jàpp mooy dañoo jàpp ni kat fi mu nekk nii, ah, Yaqub day bëgg a daanu, ndaxte jabaram jaa ngi nii war a am doom ba pare.
دعاؤكم أسرع ما يستجاب.
Ah, seen tante daal dana wér, bu leen am benn jaaxle. Kii rakkam la. Yaqub day woote ci wéetal Yàlla, Estir di woote ci jaamu xërëm yi. Estir nag nee na ko woon: suñu Yàlla ji ngay dal, boo ci moytuwul dinaa la teg musiba.
تفعلون شيئا؟
La ma dox defu leen dara. Ndeysaan, allahu akbar. Mbokki, xaala bi xaala xatira la. Ne laa ñoo yor sekkar bi. Képp koo xamee ne sa soxna toll na fii, del ñaan summa sabila yassara, ak ñaan ba yonent Yàlla Isaa doon ñaanal. Dafa romb benn bis benn nag bu toll diggante, sonn lool. Mu romb yonent Yàlla Isaa, nag bi ni ko: "Kaay ñaanal ma, ay 3 fan ak nii may matu." Mu ñëw teg loxoom ci bopp bi, ci baar, ci biir bi, daal di ñaan. Dana wax ñaan gi jan ngaan ñaan la: yaa xaaliqa nafsi min nafs, wa yaa muxrija nafsi min nafs, wa yaa muxallisa nafsi min nafsi, xallisha. Yaa xaaliqa nafsi min nafs, wa yaa muxrija nafsi min nafs, wa yaa muxallisa nafsi min nafs, xallisha. Loolu def nañ expérience bi, ñaanal nañ ko benn soxna, Yàlla muccal ko. Yonent Yàlla Isaa loolu la ñaanaloon nag wa, mu daal di am doom.
وقد أغضب أحدهم الآلهة عشتار.
Kon ku ko mën ñaanal ko sa soxna. Yàlla yee leen mere, Yàlla yee leen. Loolu soxna saa ngi koy xalaat. Gis nga, loolu lay fàttaliku. Mu ne: "Gis naa ay deret, gis naa safara."
مكان.
نار الأراجيف ستلتهم بادئ ذي بدء الكافر.
Gis naa lu ñuul di dugg si. Gis nga soxna see koy xalaat. Gis naa safara su nar a tàkk léegi rek, léegi rek. Safara saa ngi lii la doon xalaat.
ذاك الذي تطاول على الآلهة سرعان ما سيلقى عقابه المحتوم.
Lii moo merloo Yàlla. Képp kuy weddi Yàlla di nga gis luy dal sa kaw.
لعل الآلهة غضبت عليها لكفرها فعذبتها.
Déglu leen fii nag. Yàlla yee ko mere de.
أرأيت؟ كانت إيستر تلعنهم في المعبد.
Yàlla yoo mere ba nar a alak soxnaam si.
بلى، قالت إن نار الأراجيف ستلتهم الكافر، يعني أن الذي يتجاسر على الآلهة سيعاقب ويلقى جزاءه.
Estir doon na ko rëbb ca jaamukaay xërëm ba. Nee na Yàlla safar si dana lakk lépp ca dana fayul Yàlla yi. Nee na ku weddi woon Yàlla rek di nga gis mbugal ma. Ah, Yaqub ñëw na. Gis nga ni ñu déggee affaire bi. Donc ñaari force taxaw na, muy force bi nga xam ne ñooy jaamu xërëm yi ak force bi nga xam ni ñooy wéetal Yàlla. Kee menacé woon na leen, léegi ñu xool luy xew. Allahu akbar.
هل زوجتي رحيل بخير؟
كلا، ليست على ما يرام.
Ndax sama soxna saa ngi ci jàmm Raxil? Déedéet, niñ ko bëggee amul noonu de. Ndeysaan, Balaa ngi noonu, ndeysaan, mooy wujj wi. Kon moom Yaqub ñaari soxna la yor, ñaari ñoo bokk ndey ak baay. Waxoon naa leen boobu ca seen diine amoon na.
افعلوا شيئا، فحال رحيل يسوء أكثر.
Waaye bàyyi ay waay, def leen dara waay.
اهدأوا،
Ah, mbiram baa ngi gën a doy waar.
إن الله معنا ولن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.
Yàlla ba xayran. Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Allah,
الناس تهمس وتغمز وتقول إن رحيل ابتليت بلعنة عشتار وسحر إستر.
lu Yàlla dogal ci ñun rek mooy dal suñ kaw. Danañ dal suñ kaw. Nee nañu, nee na njabaru Estar bee ko jàpp de, loolu la nit ñi wax de. Ay waay waay, ñaanal waay.
لا بأس، سوف نرى الآن يا ليا أيهما أقوى، إله رحيل وابنها أم إلهة إستر.
Yonente amul benn problème. Danañ xam ndax yàllay Raxiil moo ëpp doole wala yàllay Estir, maanaam Yàlla ji bind asamaan.
اعتنوا برحيل، سأعود.
Waaw, demal ma wéet ak sama boroom, demal wéetali soxna si.
إلى أين تذهب؟ لا تتركنا وحدنا في هذه الحال.
Fan nga jëm? Ba ñu bàyyee ñun dong fii, fan nga jëm?
قلت اهدئي، أنا بحاجة إلى خلوة.
Nee naa dalal, damaa dem, damay dem xelwa wéet ak sama boroom. Allahu akbar, allahu akbar.
افعل كل ما ترغب به مع إلهك، ولكني لا أستطيع الوقوف مكتوف اليدين.
Lépp lu sa Yàlla bëgg rek def ko.
يجب التفكير بدواء أو بعلاج أو طبيب.
Man mënumaa taxaw rek croiser les bras. Da ngeen war a xalaat lu ngeen di fajoo, garab wala dara luñ naan.
وأنا ذاهب إلى الطبيب أيضا،
Maa ngi dem ci docteur bu mag ba.
إلى الطبيب الحقيقي.
Oh, te docteuru dëgg ba falaa jëm, jàkkaarloog moom, gaaral ko sama aajo. Allahu akbar. Xalwa la jëm mbokk yi, xalwaa ngoog. Moo tax Yàlla fayal suñu mag ñi.
كما أصبح بلاء على أهل فدان كذلك أصبح على عائلتي.
Ah, kii mujj ay waay, balaa bi wàcc na waay.
ترى ما العمل معه؟
Ay waay, dal na sama njaboot, balaa bi wàcc na. Ay waay, liggéey bi metti na waay, su ma yëgoon sax du ma jëflanteeg ñoom. Ah mbokk yi, ma ngay dem ca xalwa ga. Makaanun yaxlu fihi bi rabbihi subhanahu wa taala wa yuridu alayhi xaajaati. Hada huwa alxalwa, an takuna fi makanin xaalin tastanisu bi rabbik. Subhanallah. Mbokk yi, yées na, àgg na suuf. Moom Seydina Yaqub jaaxle na, ndax nee nañu Yàlla Estir ji, Yàlla ja ca xërëm ja, Yàlla ji ñuy jaamu moo mere soxna si, mere jëkkëram. Waaye gis ngeen dugg na ca xalwa guddi ga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko dem ba guddi ba ñëppi nelaw, nga gaaral Yàlla say aajo, gaaral ko sa soxla, loo ñaan Yàlla may la ko. Soxna si kon gis nga góor gi dem na, ñëpp a ngi ni tekk, ñëpp a ngi ni selaw, ñëpp a ngi ni tekk, ñëpp a ngi ni selaw. Jaaxle nañu, sëngem nañu.
لما لا يرسلون في طلب إستر؟ فهي قابلة معتبرة.
Lan moo tax yónnee, lu tax yónnee wuñ ci Estir bu ñëw?
أيها القائد لبان، أرسل في طلب إستر، إذا جاءت فهي قابلة مقتدرة.
Nañ yónnee ci Estir waay. Ah, kilifa gi ñëw waay. Demal wooye Estir xërëm, moom mën na ci lu bari, mën na koo faj. Demal léegi mu ñëw sobee soxna si. Ah, góor gi nag nee na nañ ñëwal.
أيمكن لأستر ذلك؟ سأعطيها كل ما تطلبه.
Est-ce que Estir mën na koo, mën naa tax mu am doom?
قل لإستر إن استطاعت إنقاذ ابنتي أعدها بأن أخرج يعقوب من فدان وأخلص معبد عشتار من شر الآلهة.
Nee ko su ko xettalee dinaa génn Yaqub ci dëkk bi, mu sori, mu sori dëkk bi. Demal nga ni Estir ka nga xam ni mooy jiite fa ñuy jaamoo xërëm ya, demal ca moom, mooy fa nga xam ni fa la xàmb ya ak yépp nekk.
لقد ابتلي يعقوب بلعنة آلهة بابل، جزاء الكفر بعشتار.
Demal nga ne ko na ñëw gaaw, bu ci mënee dara rek ma génne ko. Waaw, Yàlla joro ko nattu de. Wedd gi mu doon weddi Astar moo tax Yàlla ji jàpp ko ak njabootam.
اصمتي يا امرأة!
احذرنا.
Tëjal sa làmmiñ, jugal fii. Waaw,
قل ليعقوب لما لا يطلب المساعدة من إلهه؟
seet tët tët, ñëpp jaaxle nañ.
لو كنت أنا مكانه وسط هذه الشدائد لما نسيت إلهي مطلقا.
Demal woo nañ. Waaw, nee ko neel Yaqub lu tax dim waru wowul Yàlla jaam Yàlla mu dimb ko, xanaa daa waay weddi Yàlla.
السيد لابان هو من أرسلني وليس يعقوب.
Déedéet, man Yaqub yónni, Yaqub yónni ma de, Laabaan moo ma yónni.
لقد وعد إن استطعت إنقاذ ابنته أن يخرج يعقوب من فدان.
Nee na bu dee man ngaa génne Yaqub ci dëkk ci kii bi, Bu dee mën ngaa sauver doomam ji mu génn Yaqub ci dëkk ndax ngeen am jàmm.
إنها فرصة مناسبة برأيي. على أهل فدان أن يعرفوا حقيقة قدرة عشتار ومقدرات إستر ساحرة معبد عشتار.
Gis nga doole Astar mii nag waa dëkk bi dañ ko war a xam de.
حياة رحيل سوف يزداد إيمان أهل فدان بلا شك، وسيتألق المكان بالزينة.
Xam naa ni day boo fexee ba sauver soxna si dëkk bépp danañ la gëm.
وموت رحيل له هذه النتيجة أيضاً. إذا دعها تموت.
Loolu résultat am la. Moom na de nañ ko bàyyi mu dee, nañ ko bàyyi mu dee, déedéet.
قولي إن موت رحيل كان بسبب الكفر بعشتار.
Waaw.
قولي إن ذلك هو نتيجة الإله الواحد والاستهانة بقدرة عشتار.
Bu boobaa dañ naan weddi gi demal ngeen leen naree dee Ma nga jóge ca saboté gi mu doon saboté Astar, demal sauvé ko mu rëcc ndax ñu xam doole Astar.
يهطل المطر ثانية على فدان بعد أن تكون رحيل قد ماتت.
Ah, dara gënta neex nag ndox mi wàcc. Bu Raxiil deewee rek ndox mi wàcc. Xoolal mbokk yi, Raxiil daa mel ni mi ngi commencé kiyaat léegi nag. Ndeysaan woowi nañu Esther bi nga xam ni moo jiite fa ñuy jaamoo xërëm ga. Waaw, fa ñuy jaamoo xërëm ga moo ko jiite, maanaam fa xar fa foofay nekk. Ñëw na de, daa mel ni mi ngi ñëw nag. Déedéet, ak segul, dañ koy xir pour mu ximuli ko.
إذا لم تستعد وعيها فسوف يموت الاثنان.
Bàyyi, bàyyi li ngay def. Lii li lii bu xel mi ñëwaatul day dee de.
الدخان سيقتلها ولن
Waaye saxaar si daf koy rey rek, waaye du ko jariñ dara. Ñëpp sëlëng sëngéem nañ. Gis nga xale yi ndeysaan, allahu akbar. Mbokk fii nag xaala bu doy waar la, ndax bu sa mbir tollee fii, boo gëmul Yàlla, dellu ci Yàlla, da ngay daal di dem ci wàllu xërëm. Ñu bëri bu ñu tollee fii rek dem ca maaman ja, dem ca ñaankat ba. Bu ko defee nag ndeysaan problème daal di commencé am. Waaw, ku ci nekk rek boo jaaxlee doo woo Yàlla, fan nga jëm? Ca xërëm ja. Waaw, dem ca borom xarfa fuufa ya, ñu commencé def seeni mbir ak commencé def seeni ngisaaneek Comme ni ngeen ko xamee rek.
تعلمين؟
أريد معرفة نتيجة هل إله يعقوب سينتصر أم إله المعبد؟
Xanaa xamoo ni damaa bëgg a xam résultat bi nag tey.
هذا واضح.
Léegi nga tey la ñu xam ndax Yàlla Yaqub mooy gañe wala Yàlla xërëm ci. Waaw, bu ko defee de xam naa day ku gañe rek de moom di nga nekk kilifa gi moom. Ah, andi nañ ndaw sax. Léegi ñu xool ndax mën na dara wala ndax dina ñaan wala ndax nañ ko bàyyi mu ñaan.
ما الذي دعاك لإزعاج القدوم إلى هنا؟
Labaan. Lu tax nga may woo?
يعقوب قال إن لديه إلها مقتدرا بلا نظير، لما لا يطلب المساعدة منه؟
Yaqub nee na am na Yàlla ju man lii, lu tax sàkkul ndimbal ci yàllaam ji?
يديك ساعديها.
Dundu Raxil daal mi ngi say loxo soxna si.
لما كنا القوم بهذه السرعة أن يده لطلب المساعدة من معبد عشتار.
Dimbale ko rek, demal dimbale ko. Waaye lii mënuma kaa gëm waaye mënuma kaa gëm. Yaqub day sàkku ndimbal ci man.
تصور باطل.
Loolu xalaat yu dof la rek, xalaat dof la, wérul.
سرعان ما سيكون التصور واقعا وحقيقيا حين ترى موت زوجتك وابنك أمام ناظرك.
Lan moo tax ngay xalaat noonu? Xamoon naa ni nii ngay def. Yow da ngaa gis sa jabar di waaj a dee.
الحياة والموت بيد الله وليس في يد إيستر وعشتار.
Ca mënoo ci dara. Dund ak dee ci loxo Yàlla la nekk.
طلب من إستر أن
Nekkul ci loxol Esther, nekkul ci loxol man maa sàkku Esther ñëw fii.
رحيل لا تحتاج إلا إلى إلهها هي.
Raxul fi mu nekk dafa metti.
اخرجي من منزلي.
Raxil soxlawul lu dul ndimbalu Yàlla.
مهلا يا يعقوب، أنا
Jugal fii, génnal kër gi.
قلت اخرجي.
Laggal.
سينتهي أمر زوجتك وابنك.
Man maay wax ak moom.
فغضب عشتار بغير فناء عزيزيك لن يهدأ أبدا.
Yow bëggoo sa jabar, bëggoo sa doom.
زوجتي رحيل لم تأتي بدعائك لكي ترحل بلعنتك.
Say mbir du dal mukk.
يا أهل فدان،
اخرجي.
Soxlawuñu sa ñaan.
لا يرحم هذا نفسه ولا يرحمكم، كفره سوف يجلب عليكم الشؤم والقحط، وكذلك الموت لزوجته وابنه.
Laggal, génnal dëkk bi. Yéen waa ki yërëmul boppam, yërëmul ak njabootam, musiba dina dal seen kaw.
عاجلا عاجلا سترى سحر إستر وقدرة عشتار.
Jabaram dina dee. Léegi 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 aajilan. Léegi mu gis njabaruk Esther.
سترى الويلات.
Dana xam doole Astar.
إن حل مكروه بابنتي هذه.
Di nga gis ay musiba. Tuskare ñeel na li nga def ñaaw na lool, baaxul sa jabar, baaxul ci yow. Ndeysaan di jaay. Allahu akbar. Ah, xale yi ndeysaan, gis nga ñëpp ay sëtam lañu. Gis ngeen xaala bu metti la fii, boo fi tollee, boo amul imaan, ngëm Yàlla, da ngay dem ci xërëm.